أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare yéen ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yabal nu fi ngir ñu teewe bis bi nga xam ne Serigne Bassirou Khadim Awa Ba moo ko baaxoo defal maamam ju tedd ja, maamam ju baax ja di Serigne Mouhamadul Amin Ibnu Cheikh Al Khadim, te mu baaxoo di ko def, def ko ay at yu bari, yàlla na fi gën a bari itam. Mu yabal ma fi ngir ma teew fi man ak délégation bu am solo. Maa ngi ànd ak sama rakk sëñ Abo, sëñ Muntaxa moom sëñ Mourou Boussa Dieng ak délégation bu bare bari. Ñu leen nuyu bu baax nag ci turu sëñ Muntaxa, mu yabal ma fi ngir ma fedd li digganteem ak sëñ Bassirou mi nga xam ne doomam la, waaye di xaritam, waaye di ab taalibeem, féete ko ci wat yu bare bare bari. Waxoon naa fi bis ne moom kat sëñ bi da koy seedeel ne jàmbaari sëñ Tuubaa la. Jàmbaari sëñ Tuubaa nag defe naa ne ci am murit dara mënu koo weesu. Kon sëñ Bass jàmbaari sëñ Tuubaa la, yàlla na yàlla doxal ko tawfeex, dolli ko ndimbal ba fu mu toll ci sëriñ bi, yàlla dolli ko fi, dolli ko tawfeex, dolli ko ndimbal ba li mu bëgg a am lépp mu am ko ci barke sëñ Tuubaa. Bis bi dafay bis bu am solo ndax sëñ Bara moom day koo xam ne kenn du ko wan kenn, ku ñëpp xam la, ku ñëpp xam melokaanam la. Doon doomu Cheikhul Khadim dafa doy, waaye di borom xam-xam dafa doy, waaye di fóore dafa doy, waaye sëñ Bara ma ca wilaaya ga doy na, ñëpp dégg nañ ko. Kon sëñ Bara moom kenn jëlatul ñu di ci dellu si. Bu dee ci wàllu ku nekk boo dem rek ci wàllu taalibe da nga ko ca fekk, da nga koy fekk ci wàllu xam-xam, da nga koy fekk ci anam yëpp. Kon sëñ Bara moom du ku ñuy toogati fii naan sëñ Bara mooy diw wala mooy diw, loolu weesu jamono weesu na ko. Xanaa di nuyu rek bu baax gannaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi yëpp, nuyu kilifa yi fi teew yëpp, ñu nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee seen maam bis bi dañu teew fi, muy sëñ maam Cheikh Anta ak sëñ Afiya. Ñoom itam defe naa niñ ñëwoon dang Seexul Xadim tax na ku xam Seexul Xadim dara rek xam nga leen ñoom. Kon ñoom yey nañu ci yoonu murit lépp lu jóg ñu tudde leen ko, yey nañu ci yoonu murit lépp lu jóg ñu ne ci digg ba. Kon ñoom itam dañuy siyaare rek ñu leen fi nekkal, te mooy ku mel ne sëñ Moustapha Abdoul Akram nga xam ne moom ku ne xam ne digganteem ak sëñ Muntaxa muy lu leer loo xamante ne deful lu nëbbutu, lu ñu dox bëccëg la, leer nañ. Ñu di ko ndokkeel ci loolu, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ak Cheikh Anta bi nga xam ne moom la àndal, moom itam mu teewal fi njabootu Cheikh Anta gépp, ñu di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, leen ndokkeel ci xew woowu nga xam ne seenu xew la, ñu leen ciy nuyu bu baax. Seen diggante ñoom ak sëñ Muntaxa neexul lu ñuy wax, ndax dañoo jóg rek ne ko dann ànd ak moom démb, barki démb ak démb ak tey yëpp. Incha allahu yàlla na yàlla gën a yàggal ci kanam, waaye incha allah xam naa ne noonu rek lañ fas yéene def incha allahu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew, di nuyu itam sëñ Abdoulaye Dia ak mboolem njabootu sëñ Omar. Ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal nguur gi yëpp, di nuyu sëñ Mbacke yu fay mi nga xam ne moom la sëñ bi jox kàddu taalibe yi nekk fii ci Dakar. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi taqabbal hadhihi al-abyat allati akhadtuha min hurufi yawm as-sabt. Di tey ngeen baal ñu ginnaaw asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo fu ñu nekk faw yeneen wax di jib, ala kulli xaalin mënta ñàkk. Waaye bu ñu nee Serigne Touba nee na kenn waratu la wax. Bu ñu nee Moodu nee na nag, mbaa Cheikh, mbaa Birane, mbaa Jogoy, ku mu neex wax. Waaye Serigne Touba nee na àndul takki wax.
Moo tax ma tàmbalee ci li mu wax boroomam moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci bisu gaawu bii. Bisu samedi bii ci la wax ni sama boroom nangul ma kaddu yi may wax te di ko wax ci bisu gaawu bii. Te ku ne xam na ne bisu gaawu la jóge woon Mbàkke. Toogal, toogal, waaw, toogal sëñ bi. Ku ne xam na ni xarajtu yawma sabti rabihu safar. Ba mu jógee Mbàkke Baari bisu gaawu la woon. Mu génn na fii ci këram, war a liggéeyali boroomam, war a liggéeyali yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye mi ngi génne fii ci Jolof ci 4 fan ci safar. Ma tàmbalee fii ci tarjumaan ji, xasiida bii mu bind ci gaawu bii. Wax ca boromam ne ko xasiida bi na nga ko def jigéene wóorul ay ni di ko woyantoo. Wajahalha mimma tadaganna bihi lhuurul ayn wa xayruhunna sax la ci wax fil jannati. Ca xasida ga ca la waxe. Ndax su ngeen gisee ma génne fii li waxu lépp ci mbokk gi, Sëriñ Moustapha suñu xalifa Abdul Akram daf koo wax. Bis bi di bisu bu ñu jagleel Cheikh Sidi Anta maami ñépp, borom dërëm ak ngërëm. Bi mu doonee bisu Cheikh Anta la doon bisu Thierno la doon bisu ñépp. Sëñ bi wax na ko fii léegi. Sëriñ Muntaxa Koso léegi la fi jóge, waaye ku ne xam na moom mi digganteem ak Sëriñ Muntaxa. Barki Dembo Njaay li ma doon gaaral mu war a dem ci sëñ bi, ci moom laa ko jaarale. Te yegg na ni mu war a yegg. Waaye dafa wax ne nanu jaamu ji Yàlla. Loolu laa bëgg a firi. Ndax julli la? Aha kay. Ndax woor la? Aha kay. Ndax asaka la? Aha kay. Ndax yu baax yépp la? Aha kay. Ndax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Waaye pour jaamu gi nangu, sëñ bi daf ne nanu dellu ci Yàlla, jaamu Yàlla. Léegi nag lan mooy tax jaamu gi nangu? Min niyatil xayr wa xawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaazamatil xayri. Waaye ci kan? Ci wetu kan? Ci joxoñu kan? Ma ne ci joxoñu kan? Yoon wu gàtt la nu wutal. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun, fa man arada al xayra fi kiltayi daarayni falyaluz bi. Boroom rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wa faxtu kulla mursali. Boroom rafantu tawhidi li rabbil alamin wa quditu amdaahi li Ahmad al Amin. Boroom jutta bi mufradin lana faaxal jumal xutta lana muxjila jeysin amal. Nee na turux yépp a ngi fi. Serigne Moustapha ko wax léegi. Waaw, Serigne Moustapha xam na ni awraad yépp, werdi yépp la boole def ko benn, tudde ko al werdu maxuus min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati gën ji mbindeef. Serigne Touba fédérateur la, rassembleur la, ñëw fekk fi werdi yi mu jël yépp di ko joxe. Maamam di Cheikh Ibrahima Fati joxale na ko werdu Xaadir ba tàyyi, joxale na ko werdu Tijaan ba tàyyi. Kon Serigne Touba rassembleur la, fédérateur la, dub Serigne. Doonoon na ko naam ca ba muy jóg, waaye ay étape la. Mu dem ba Yàlla jox ko àdduna ak alaxira, ci la ko yonent bi tànnal. Malaka min dunya wa uxra samadu ma hindahu lixtaarahu Muhammadu.
Sëriñ Moustapha, ma jàpp ni Cheikh Mouhamadou Bachir mi, ma jàpp ni Cheikh Mouhamadou Bachir mi toolu sonjaan bi lañ nu yabal. Ndax yow mi xam mbay, xam suuf, xam luy joor, xam deg joor, xam sonjaan, sonjaan jàmbaar rek. Sonjaan jàmbaar lañ fa yabal. Boo fa yabalee ku yor xepp mbaa ku yor jaasi bu bari suuruur faw semmeñ aw caw yoon ak daba. Yow mi xam àll, boo bëggee nekk jàmbaar nag da ngay préféré bu ñu nee la tool yaa nga ne nga xool seen joor, seen deg joor, seen sonjaan, te nga bëgg a doon jàmbaar, demal song sonjaan bi. Sonjaan bi nag ku ciy dugg faw nga ñeme jërëjëfe Serigne Touba. Waaw, Yàlla moo ko sant, yonent bi sant ko, yonent yëpp sant ko, ñu baax ñëpp sant ko. Waaw, nun ñi nga xam ne mënu tee dem sawara nag, ñun ñëpp góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu dul woon ak moom ñun ñëpp sawara lañ jëm. Moo tax sëriñ bi ma ne, moo tax bi may ñëw, moo tax bi may ñëw ma ne barkeelu bii ma sëñ bi jox, te bi ma ko joxee murit yëpp la ko jox, ma terale ko xasaayid yi. Moo tax ma ne faw ma indaale ko. Daamar jëma sëñ bi jox ne ma moo ma ko jàppale ci liggéey bi, te ma teralewaat ko xasaayid yi, moo tax ma ne faw ma indaale ko. Moo tax ma ne faw ma indaale ko ci sa bis bi. Jaar ga ma jaar ak moom ci sëriñ Mouhamadan bu sëriñ Abdoulaat, yaa ko ñaareel. Oto bi taxawaatagul feneen. Ba mu taxawee ca kër Sëriñ Touba ga, ñu wax ci ak murid yi lañ ci wax ak ñoom ci nan la ñuy warmaale xasaayid, yaa ko ñetteel. Waaw, bu ñu nee imaan nag doyul, bu ñu nee islaam doyul, waaye ihsaan. Moo tax nag ndem yaa yore position wu ihsaan nag, élastique nga yor. Sëñ bi wax na ko léegi, del taaw yi, del boole, del boole. Bu ma waxee ba noppi nag, li ma waroon a wax ci mbokk gi yëpp sëñ bi wax na ko. Li ci des yow laa koy wax, te sëñ bi sax wax na ko, xanaa dama yeggale. Waaw, ndax sa mbir makaarimul axlaaq, makaarim am na ñaari miim, sam xel ak sab xol, ci ñaari miim yooyu la nekk. Moo tax axlaax gi ñëw fekk su ko kenn mënul, Yàlla man te mooy man loo kii man. Léegi nag yow sax man dafa am fu la ko Yàlla jaar, muy yow di man di moom di keneen ak keneen. Waaye bis bu nekk ak li mu bisee, li ma bëgg a wax, gaaw bii dafa am lu mu gaawoo. Waaw, dafa am lu mu gaawoo, ndax Cheikh Mouhamadul Amin moom ku ne gis na bis bi. Léegi bu fekkente ni yaa ngi bëgg a jàngat dara ci moom, jarul ngay sori, xoolal bis bi. Serigne Bara, ku bëgg a jàngat dara ci moom na xool bisam bii nga koy woote ak ba nga ko dalee def ba léegi. Du dëgg, leer na nañ. Bu ko defee nag mu des réew mi ak waa réew mi ak njiitu réew mi. May wax ci njiitu réew mi personnellement, xañ na du porté ci man, ndax ak jërëjëfe Serigne Touba moom moo doonu buum gu yeewe ci sama baat. Ndax koy jàpp ku nekk ak lay tax nga jàpp ko, na Yàlla tax. Koy bàyyi ku nekk, boo koy bàyyi, bàyyi ko ngir Yàlla. Seen maam moo ne man asbaha lillahi fa axiruha alhamdulillahi, wa man asbaha li gayrillahi fa axiruha inna lillahi. Ku may jàpp rek ku tedd kee tax. Moo tax Macky àdduna mënta fii ak mi ngi fi, àdduna mënta dox. Même bu fi nekkatul àdduna mënta dox ba ma yemale ko ku nanguwut a wax jërëjëf Serigne Touba. Du ma ko def, du ma ko def, je ne le fais pas. Ça n'a rien à voir ak politique ak yi xew ak waxuma yooyu. Man li mu nangoo wax loolu laa wax, loolu ma tey ci moom. Leneen la ca des nag maa ngi yow nañ ci wax. Hizbul Haq dafa jot, waxaguma ceeg sëñ bi, waxaguma ceeg sëñ Muntaxa, waaye dafa jot. Loolu dinañ ci wax man ak yow. Yow daal li ñuy ñaan ko tedd ki mu yàggal la te wéral la, am nga ndam ba noppi dee ko gën a amoo salaam.